Alxaaji Njaga Sekk.
Mustafa mer ca mook saabaam ya yàllaaw. Sayyiduna Muhammad su daa bég da daa bég ci mbir moo xam ni Yàlla da caa bég. Mustafa bég ca mook saabaam ya yàllaaw.
Mook saabaam ya yàllaaw, sallallahu alayhi wa sallam. Ma ngi noonu, jikko jaa ngi noonu, ñaari jikko yooyu rek doy na sëkk, maanaam di bég ci lu Yàlla bég, di mer ci lu Yàlla mer. Saa bu meree rek la Yàlla mer a tax mu mer, moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Kon nag mbokk yi, ñëw nañu ci sunu yoru yoru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax rek ni tabaarakallahu tey jii sax danoo war a na fekk fële ca Khombole, ndax sunu naataango bi nga xam ne sunu jigéen a di sunu soxna, ndax ki koy denc Sekk la sant, muy ki nga xam ne mooy ñaatam ba, tabaarakallahu moom la yaayam wàcc liggéey, te loolu ndey ju wàcc moom metti na lool. Tabaarakallah, nu ngi koy ñaanal Yàlla, njaboot gaak ñëpp di leen ziyaara. Waaye tabaarakallahu xam naa di ko jaal mboolem groupe Futurs Médias gépp rek, muy yaay ñaatam ba boobu way juru wàcc moom, ak lu xew dana metti lool lool lool. Kon nag Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci barkeentu bi alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ni li may def rek mooy ubbi wax may sa nuyu la ci 18 bi. Waaye Yacine Demba anamu? Man de Yacine Demba yéem na ma. Xam naa damay seeti Lamine Faye rek mu wërali ma Yacine Demba. Su ko defee rek tabaarakàllaa, waxtaan ñaari baat fàttalente, parce que dafay am solo. Nit ñi bu ñu nee kàkk di la déglu, xam nga tubaab yi dañoo garaaw, tubaab yi duñ yàq temps. La sëñ Cheikh doon wax naan kenn temps kenn du ko yàq, tubaab du yàq temps. Gisoo sponsor waa rajo beeg télé beeg yooyu seen yoon intéressé wu leen, waaye tubaab yi dañuy dem ci làmb, dañuy dem ci làmb, ñoom seen yoon ci làmb. Heure boobu nit ñi nga xam ne dañuy jàkkaarloog main courante bi la ñuy fexe ba takk fa seen yëf. Léegi noo mën a def par force di nga ko xool. Tubaab dañu yeewu, dañu yebbu, maanaam vision nit ñi la ñuy topp, fu nit ñi diir, fan la nit ñi diir, ñu dem. Maanaam dañuy fekk jalub jàmbur, ñu toog ca kaw jal ba ni ñoo jal jal bi. Loolu nit ñi war nañ cee jànge loolu, surtout waa diine ji war nañu jàng loolu bu baax a baax, di ñoom itam di promouvoir. Ok, mais may sa léegi dama dégg tubaab de, waaw, di promouvoir li nga xam ni mooy sunu yëf, di ko, parce que liy dëgg te moom lu mu tuuti tuuti, lu mu sew sew sewul, bu tolee ni liy daggee ci we, fu mu fekk fen mu toll ni ay immeuble da koy daaneel. Yàllaa ko wax. Waaw, bu fekkee ni nag yow mi ko yor am nga ngëm-ngëm, am nga foi, waaw, doo tricher kat. Léeg-léeg nit day yor dëgg mais tricher kat la. Moo tax pour mu daaneel ka ne ca fen day jafe. Waaw, boo moytuwul day daal di ànd ak loola daanu. Moo tax tricher baaxul. Boo nekkee ci dëgg nag, lu mu tuuti tuuti nga am foi, am ngëm-ngëm, day daaneel immeuble. Dañ ni fen bu toll ni ay gratte-ciel. Jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqan. Maanaam Alaaji Mbàkki Sylla mag ma koy wax ni ma loolu dañ ko war a jàngale, ni fen lu mu tuuti tuuti boo ŋàbbee rek téyel. Dëgg lu mu tuuti tuuti boo ŋàbbee rek téyel. Waaw, mu ni ma Maxtaar Sarr, Oustaz Maxtaar Sarr, loolu tax ñu naw ko. Tuuti na lool Oustaz Maxtaar, tuuti na lool, néew na lool ci ni muy doxale, waaye dëgg ga mu gëm te du ca tricher, loolaa waral fu mu fekk fen da koy daaneel. Noonu rek la demee. Loolu nag fu waa koy def. Beneen bi ci des moo di nu ngi sant lool, sant lool, santati lool, santati lool, ndax Cheikh Mamadou Muntaxa wane na ni li sëñ Touba doon wax naan wallahu yansuruni wal xalqu tëdba uni fil barri wal bahri za nafin bila dararin. Waaw, sëñ Touba nee na borom njariñ laa yu andul ak lor. Waaw, te fu mu fekk lor itam da koy écraser mu dem. Su ko defee rek, sëñ Muntaxa, yal na Yàlla yàggal ko. Li mu def nii mooy li ma daan demandé, di ko ñaan ni nañu ñaan, nañu ñaan. Gis nga tawat jii, buñ ko jàppee ni tawat la, sëñ Babacar Sy Mansour wax na ko ba ya sonn. Sëñ Babacar Sy Mansour dañu leen tawat dañ koy xàmmee, xam ne da ngaa yoru picc, nga dem ñu bënn ko, faj ko ba mu wér, mbaa da ngaa yor yaram wuy métti, wala da ngaa siburu, wala nangam nangam, ñu faj ko mu wér, mu denc ci yow. Li leen di xamal ne du tawat boobaak léegi xamuñu lu koy faj. Léegi jëm nanu jëm ci Yàlla sunu borom. Sëñ Muntaxa nag idée boobu mu jël ko, xëy na lii tàmbali la, xëy na lii tàmbali la, mais en général, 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 journée générale boo xamee ni Ñëpp ñëpp, kenn ku ci ne la nga man, ba ci catholique yi sax dañuy ubbi seen jàkka yi, xaw ma seen église yi, ñu tuubal Yàlla sama borom benn yoon. Waaw, sëñ Muntaxa tàmbali na ko, yàlla na Yàlla yokk ko. Moom de ba yëf yi commencé ak tey noonu la ko defee woon, alalam la ci jëkk a def. Te exemple bi mu ciy joxe tey, buñ doon joxe aw raaya comme ni ñu defoon El Hadj Assane Gueye décoré ko ngir Covid bi, buñ ko doon joxe sëñ Muntaxa lañ ko war a takkal, ndax li docteur yi wax sëñ Muntaxa koy jëkk a def, mooy jëkk a takk maskam. Te bañ ne càpp moo génne xaalisam, te saa su génnee ma ngi ciy ñaan. Loolu nag yàlla na ko ci Yàlla dolli ndam, yàlla na ko ci Yàlla dolli xéwal, yàlla na Yàlla def li nu ñaan ci ay xasida, li nu ñaan jàng ci alxuraan, ndax daara yëpp dañ leen a joxoon ni la tey jàng leen alxuraan. Loolu yëpp yàlla nañu ko Yàlla defal mu doy tawfiix ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi ci des mooy réew mi. Réew mi war na noo wax ak njaboot gi, war na noo wax ak njaboot gi ba xam, parce que lii dugg ci réew mi kenn xamut lu mu. Accident yi bari na, léegi rek maa ngi diggaat beneen. Xale yi nañu leen yar, Aliou Ba, xale yi buñ leen yarut, billaay xale yu ndaw yi dañ jàng nañu de, jàng nañu, waaye gis xam nga xale bu jàng te bopp ba feesut mar dem si du xalaat dara, du mbaa lu mu xalaat lay jëfandikoo. Boo gisee accident yi ñu ne niñ koy defee rek, xale yi ñoo koy def. Kon war nañ cee jël ay matukaay. Beneen bi ci des mooy ba tey gis nga xale yi, loolu moo indi booy bi defe naa Xaadim la tudd, Xaadim Mbuub la xawma, booy boobu dëkk Tëngéej, Mbuur fële kii nu mu tuddati, Njaaréem, te jëleen épreuve yi soppaliku jigéen. Mais man dama jaaxle, dégg naa sax ñu ab rajo bu ci def émission, gis naa journaliste yi daw, benn journaliste daw jëli ko, jël booy bi muy expliquer fi mu jaar. Léegi plan kenn du ko wax, plan bi baaxul. Mais journaliste yi dama ni mais ñii xanaa dañoo amatul lu ñu wax ci lu baax, amatul lu ñu teg ci lu baax, amatul lu ñu wane. Booy boobu naka ngay doon ab journaliste jóge fii dem ba ca moom, premièrement li mu ko jëkk a wax mooy yaa yor buzz bi fi ne du. Mais bo man du ma wax booy bi dara, parce que booy moom fa mu njëkk a defee yu fi dof mooy fa mu jaar. Affaire bi du ay diplôme, moom laa waxan fii keroog, dama ni diplôme baax na lool, mais gisoo may sa diplôme yu bari ak garaat yu ëpp dinañ ko jox ab dof, bu boobaa yëfi dof rek lay def. Nit da nga koy tarbiya, waaw, nit da nga koy yar tarbiya ko, maa ngi ñëw yar ko tarbiya. Moo tax tarbiya mag ñi daan ko def. Tarbiya boobu jëlan nañ ko installé ko ci école yi. Gis nga biñ ko bàyyee, maître yaa ngi ni ñuy dumaaka xaañaka lu ñu dugg ci, parce que dañ leen dañoo tarbiyaatul. Moo tax li fi gis nga li mag ñi indi, soo ko dindee ci sa yëf, conséquence bi yow lay dal. Élèves yi dañ leen daan tarbiya ci biir école yi ba benn élève du saña mbaa ñoom ñi fi jàng, ñoom ponkol yi, ñoom sëñ Mbàkke Njaay ak ñoom ñëpp, ku ci mos a dajeeg sa maître ci mbedd da ngay daw làqatu ji, parce que tarbiya gam lay du njàng ma rek, tarbiya gam lay tarbiya. Waaye léegi nag bu fekkee ni may sa un may sa mooy jàngal un, parce que may sa jàng na te xale yi léegi dañoo précoce, dañoo gaaw a mokkal, gaaw a jàpp internet bi jàpp leen ba léegi lu ne la ñuy comprendre. May sa daal di gaaw jàng, ñu daal di koy jox def maître, mu ñëw di jàngal ay moroomi jeune am, def jëngal, def jeune am, def jeune am, def yooyu di jàngal ay moroomi jeune am. Booy duñ ko respecté parce que dañ na kii mor seen moroom la, et puis li mu sol lañ. Moo tax bala ñuy war a wax nit ki na nga jàngale, war nañ laa yow yóbbu defal la formation, defal la yeneen étude, xaw ma nu yooyu sax, xaw ma ni ko, waaye ba xam yow mën ngaa tarbiya wala mënoo tarbiya, ñor nga wala ñoroo. Ndax kuy ñoral li war a ñor, dangaa war a ñor yow, waaye boo ñorut nooy ñorale. Loolu laa ci doon bëgg a wax. Man li ma gën a naqari ci àddina, booy boobu nëga ni da ko waroon a fekk muy taxawaalu ci mbedd mi bay sañ a jël rajo yeeg télé yi ak wala internet bi di expliquer yoon wu bon wi mu jaar ba sol yooyu. Te daani Yàlla yi ci am mooy góor guy jigéen jigéen lu xo idée ba du woon góor jigéen, waaye góor guy jigéen jigéen lu rek la Yàlla wax ni yaay góor jigéen. Mais xale yi jàngaluñ leen li danger ak li yoon ak li dox. Te moom ma ngi naan dama doon sauver nit. Lu bon nga ciy sauver nit. Yow jàngaluñ la, yaruñu la, teguñu la ci yoon. Du noppi, noppi du yar, noppi noppi ñu ne nit dafa gimik, loolu du yar. Yar ci jëmmi nit ki lañ koy saxal.
Loolu laa ne woon may sa tey dinaa ci wax. Dégg naa rajo yi jël ko sax di ko teg. Ma ni mais ñii xanaa ñii est-ce que xalaat nañ idée bu bon? Lu tax idée bu bon? Pourquoi nga koy teg ci rajo? Léegi bu ëllëg ki si biir beneen booy dina def lu raw loolu. Ah, moom li mu def, booy bi li mu def lu bari daa nekk ci biir. Premièrement mooy yàpp ña koy jàngal da cee nekk. Ñaareel ba mooy sàcc la, sàcc la. Sàcc mooy xaw ma cambriolage. Cambriolage day déguisé wu ñëw def ay affaire am ba cambriolé. Bilaay bu ma doon attee nga xam di dama koy yar. Man sama doom def naa ko loo xam ne bu ko réew mi xamoon dañ may bàyyi, parce que xale da nga koy tarbiya. Xale bu la naree sonal da bul tarbiya ko. Tant que tarbiya bi nag état bi nanguwuñ ni cee dimbali ci xale yi, ku nar a tarbiya ñu indil la problème. Barke Seydina Mohamed, ci yii la ñuy ne. Te fi mu ne affaire bi ñoo ngi ko banaliser ni xaw ma lu ko génne nag ba mu sañ a taxaw ci rajo yeeg télé yi di wax, xaw ma lu ko génne. Mais gis nga loxo yu gudd yooyu war nañoo wax ak ñoom, état bi war na cee wax. Ab loxo bu gudd, loxo bu gudd moo yàq réew mi. Parce que boo demee ci biir kaso ba di nga fa fekk koo xam ni benn mango la doon sàcc, ñu jàpp ko tëj ko fa. Booy bii ko gën a garaaw, booy bi li mu def moo gën a garaaw de, cambrioleur la. Barki Rasulaay, booy bi li mu def a gën a garaaw. Yow tam xam nga borom xel mu gudd te rafet, borom xel mu gudd te rafet, dañ ne bu juróom-ñeenti wàll yu benn borom xel mu gudd te rafet mën na leen a wecci. Borom xel mu gudd te ñaaw, juróom-ñeenti wëyu borom xel mu gudd te ñaaw mën na leen a wecci. Booy bi xel mee gudd te ñaaw, kooku xoolal bu warul traîner. Xel mu gudd te ñaaw musiba la cim réew. Booy bi xel mee gudd te ñaaw, boole ci ja ab jaahil la. Xam nga ab jaahil mooy kuy xalaat di xalaat di xalaat lu bon di ko def. Moo tax ay waajuram war nañ cee taxaw, delloo siwaat ko, yaraat ko, tegaat ko ci fi ñu ko war a teg, te bàyyi lii ñuy def ci réew mi baaxut. Am réew kenn du ci promouvoir lu bon. Waaw, boo dee rajo wala ngay télé wala ngay jour kii moom, site internet yi moom, dama ni président moo ci war a jël ay décision. Du barki dem nga fi dégg ñu ni tàgge nañ Mansour Mbaye, dee ñu tàggee keneen léegi. Bu ñu toogee semaine amuñu ku ñu tàggee, dañuy seet koo xam ne bu ñu ko nee tëf rek àdduna bi yëg ko, ñu tàggee ko, après dem ni baal leen ma. Lañ bëggan am nañ ko. Fi mu ne xale yu jigéen yi ngay gis ci kër yi, ñi daan mbindaandoog, ñi daan jànqoog, ñi daan dem marché, ñi daan wuti farak, ñoom ñépp waa site yi jël nañ leen jox leen micro. Yomb na, da ngay dem ñu créer la seen YouTube, nga jënd micro, jënd caméra, daal di jox benn xale bu jigéen ni ko demal ma ci marché bi, bës boo xam rek génneel. Léegi nag di ko créer ay affaire naan ko demal. Waa non, nañ tàggee diw rek. Après bon, si buñ vue bi dégg naa YouTube boo ñu la vuee dañuy bind kilo bi, après ñu fay la xaalis bi, après ñu jéggulu ba day amaat vue. Comprendre nga may sa li may wax? Yow ci YouTube nga ne xam nga li may wax, dégg nga? Maanaam boo tàggee diw ñu seetaan ko, day am vue, ñu fay la. Boo jégguloo day am vue, ñu fay la. Léegi nit ñëpp ci xaalis bi la ñuy dox, doxatuñ ci passion loo bëgg. Nit ñëpp ci xaalis bi la ñuy dox, du sëriñ. Fi mu ne nii internet bi, sëriñ si, booy yi, sëriñ si fi nekk, dafa njëkk fi ak ma ni mooy booy yi kañ lañ fi jàng, am fi xam-xam, man fay faji aajo. C'est pas ça. Léegi sax waa internet bi ñoo leen def ay sëriñ, ñoo la naan xale bu jigéen. Man amoon na benn kenn ku ma xamoon, Yàlla xam na ni damaa yéem. Fii la dem ci marché ci leen jënd yooyu awsa yi jaay, ay sagar yu ñuul, sagar yu xong, sagar yu ñuul, ay pettaaw, jënd ay bëy béjj ni nagam. Te xale bu jigéen la de, daal di wut néegam bu ndaw ni day pettaaw. Ba ma ko fekkee ma ne ko bàyyil sa caaxaan yi, bàyyil sa caaxaan yi te nga dem liggéey, moo gën lii ngay def. Loolu nag moo bari ci réew mi tey. Kon daal maa ngi jéggulu, dama doon fàttali rek loolu. Sunu site internet yi, ki yor mi xaw ma ban ministre moo ko yor. Am na ministre bu yor loolu, nañu dimbali président ñu, parce que président da ciy wax, ma ngi ci kii. Yenn saa yi mu ni waa internet bi, parce que day ñam wàllam. Yenn saa yi dañuy làqatu ci ginnaaw wax ko lu doy waar. Kon bu mu gis boppam rek, ministre ba mu fa teg na jóg góorgóorlu mu suivral ko internet bi. Yomb na, dañ naan internet dafa soreek kenn, ay nit a ko defar. Moo tax bu nit ministre buñ koy fal, War naa am compétence ca lañ koy jox. Moom rek war naa mën a doon informaticien boo xam ne bu toogee biroom bu nee kat kat daal di dérégler li gars yi réglé. Billaay maa la ko wax. Maanaam yow bu ñu la falee ministre, war ngaa mën a doon, war nañoo seet ministre bii ñuy fal ci wàllu informatique ndax am na ci capacité boo xamee ni ci portable am. Mais man mii rek damay dóor ci sama téléphone bi lu garaaw. Wallaay maa la ko wax, dama ciy liggéey lu garaaw loo xam ne di jàng ma dara. Mais fal am ministre boo xamee ni yow, te li ma gën a naqari mooy dañ lay teggee ci ministre de l'agriculture, yóbbu le ministre des finances, génne le ministre des finances, yóbbu le ministre de la santé, génne le ministre de, maanaam di nga jaar ci poste yi yëpp. Ma ni waa kii moom fan la doon jànge yii yëpp? Xëy na am na ñeneen ñu lay liggéeyal, mais c'est pas ça, du noonu. Ñooñu mën nañ laa dut te doo ko yëg. Am ministre boo xamee ni ñi may liggéey, ñi koy liggéeyal ay informaticiens lañ, ministre de l'information ay informaticiens di ko liggéeyal, ah di ko liggéeyal, te moom jàngul loolu, ñooñu mën nañ koo duut te du ko yëg parce que xamu ko. Bon daal ma ngi noonu. Xam naa comme internet bi moom war nañ cee wax ak rajo yeeg télé yi, li ciy génn ak liñ ciy wax dina mos a taal réew mi de. Moom internet bi, billaay bu réew mi tàkk moo koy taal. Lu leer laa lay wax, parce que li ciy xew lépp ñu di ko génne. Dégg nga, foo man xaw ma journaliste bi dem ca Xaadim Mbuub naan da koy interroger, dama ni mais kii est-ce que bi mu déparé Dakar ba yegg foofa Dakar la ko defee? Loolu doy na waar. Non, ab internet ab site la, benn femme moo ko def. Loolu baaxul waay. Dem interroger ko muy expliquer, yëgul ni plan bu bon kenn waru koo teg na di ko wane, ndax xale yi ci ginnaaw ay tax dañ naan mais man bu ëllëgee ma booy bi dafa dañ ko di nga gis benn booy bu toog di xalaat naan mais booy bi dafa juum, mais am na nu mu doon def affaire bi dugg du nice jàll. Boo ëllëgee beneen booy dina def lu gën a garaaw lii booy bi def. Tabaarkalla, jërë ngeen jëf. Kon maa ngi jégglu rek, man de xam nga rek.
Woona buur dëggi ku la ñaan am ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di neenal. Ku la ñaan war na jaam ba ñaan na boroomam nekkuloo kuy tànqam luy woote salaamu.
Jaama ngay jaamu jaama ngay way boroomam.
Yàlla may ngay may ray lu jiitu ñu woola may it joppiw.
Dégg de, dégg nga, gis nga, maa ngi xool vidéo bi, ndekete woo man li may wax lépp damaa jaaxaan di tuur ndox. Barke Rasulaay, ndekete woo waa GFM ñoo ko jëli. Xaw ma kan foofa kan moo fa nekk, Aline ke Waaja Faal, Waaja Faal moo fa ne. Waa GFM, IGFM, ñoom ñoo dem jëli xale bu jigéen bi, ñoo dem jëli booy boobu. Loolu nañ koy seet, loolu nañ koy seet. Mais dafa mel ni micro bi ak site bi bokkuñu de. Du moom, du moom de. Kii micro bi du IGFM. Waa IGFM dañ ko reprendre, reprendre lañ war a bàyyi. Ah, moom la ba tey IGFM. Ah waaw, ma ngoog IGFM ci boppam. Kon nañu wax ak ñoom, nañu wax ak ñoom, ñoom itam. Booy bii def lu garaaw, def lu bon nga bi ndaw si bi mu ñëwee da ko ni yow bës bi yow yaa ko yor fi ne nii, yow yaay dawal bës bi. Loolu mooy lan? Booy bi ci lu bon la jaar naga ni waru koon a fekk ci biti, loxo bu gudd tax mu génn ci biti, yow nga dem fa naan ko yow yaa yor bës bi. Man sama doom fi ne nii bëgguma mu seetaan booy bi, parce que sama doom, dégg nga, xale la te maanaam xel ma ñorut, te booy bii xel mee gudd te ñaaw. Nit ku xel ma gudd te ñaaw doo ko bàyyi muy wax. Maa ngi jéggulu. Waaw kay, 88 628 14 14. Tey de moom xotti naa yëf. Ma ngi noonu di ci ziar bu baax a baax sama xarit yi, ndeysaan. Maa ngi seen léegi Alaaji Mbay, tabaarakallaahu, bu bay Ahmadou Mbay ca Kër Demba Jaawo.
Man la bul ma.
Maa ngi koy ziar, damay jàll kutaal noonu rek wàcc kër Demba Jaawo, ziar ko Alaaji Mbay ak njaboot ga. Maa ngi leen di ziar bu baax. Docteur Macoumba Diouf ne ko bàyyi na ma de, Waaye maa ngi ziar sëñ Fallou.
kay bon. Nga def.
Alaaji Fallou, maa ngi lay ziar, sëñ Fallou Kebe.
Bu la ne Ba may.
Jumaa ja xam na la de. Adja Xaar Fall moom itam jumaa yi, jumaa ja xam na ko, jumaa yi kër Demba Diaw. Adja Xaar Fall mu Mara Dieng. Mais Mara nee naa la man kii naa transféré wu naa léegi, dañ ma affecté ca Adja Xaar Fall. Xaaral ma jël kii te dellusiwaat. Asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waa kii du honorable député.
Waaw, kii de jaraaf la ndey ji réew, Serigne Mor Ñaabu Mbacke Baye.
Waa yow kañ nga fi génn ci député ga ba doon jaraaf ndey ji réew? Daal sama gars yi dañuy tekki ndomba ba yàgg ñu tekki ko takk keneen.
Mais tey nag li nga enchaîné moo ma tax ma xataraay nag dugg nag Njaga.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yi, di ñaan réew mi rek Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Foofu nga teggee sa loxo bi rek moo tax ma insisté. Parce que fekk na Yàlla seede na wax naa ko ba pare ci rajo yu ci bari. Parce que dañuy favoriser lu bon. Beneen bi jël li ma jaaxaan Njaga, 7 fan lañ ko condamné.
Loolu nag mooy lan?
7 fan. Maanaam dañuy favoriser lu bon.
Daal waaru naa.
Waaw, présenté faux bac ba pare ñoo ñeet bi ko ñu di la condamné condamnation lu dul 7 jours.
Waaw, parce que loxo yu guddi yi moo yàq réew mi.
7 fan nga def lu loo xam ne àdduna bi yëpp jàll na ci. Àdduna waxuma, je ne parle pas de Sénégal, mais àdduna bi yëpp dugal nañ ko. Ba pare waxuma dara, mais bac bi nga doon présenté nga dem jël bacu nit di ko représenté pour taxawal ko fa.
Non, cambriolé gi moo gën a garaaw.
Voilà, mais action bi moo ñaaw ba pare waxuma dara loo xam ne national la. Parce que bac kenn du ko caaxaane. Mooy wane ne gars yi dañuy foye njàng mi.
Waaw, dañ
ba pare ñu condamné ko juróom-ñaar, procureur de la République def nit ku toll def lu rëy lu toll nii. 7 fan lañ ko tëj.
Seetal loolu.
7 jours. Man bi ma liiree journaux bi ba pare xool commentaire bi damaa tiit, ma ne est-ce que kii juumul? Effectivement ma dégg rajo yi relais ko, ma ne kon wax nañ dëgg. Yow Njaga.
Waaw.
Yéen a wolof ngeen jàng, yéen a xëbal bu yar bu njëkk day dal.
Ah, mooy dëgg di.
Pourquoi le gars là def action bu toll nii yëpp, àdduna yëpp di ko déglu ak ni mu ñaawee? 7 fan lañ ko condamné.
Moo taxit garaawalu ko ah.
Man loolu moo ma jaaxal.
Ba pare nee na moo yor buzz bi actuellement nii.
Mais yow bi ngay wax site bi noonu fekk na dem bi ma ko seetaanee man a gis nga de. Man a sama soxna kaay xool. Xoolal kii li mu def ci àdduna bi yëpp. Ba pare ñu wanaan ko di ko wanewaat ci yeneen télé yi mu mel ne booy bi du moom. Ama kii Njaga ana jom.
Nan daal waaw.
Njaga ana fulla yi ñu xamee Sénégal ak kersa gi nga xam ne xamee woon nañ ko Sénégalais.
Doy na waar.
Kii li mu def nii tey ji waru woon a génn, waxuma la de, waxuma la seen koñ de. Mais seen néeg sax waratu ko woon a génn.
Vraiment vraiment.
Man de suñu pencum Louga mii, billahi wallahi talaay, am na yoo xam ne boo ko masaan def Njaga doo génn sa koñ. Waaw, wala ngay dox ci miir yi ba sedd guy xale yu ndaw yi di la jox ne moo defoon jee. Booba kersa mooy rey nit ñi.
Dañ daa wax naa as gor sax du dugg kaso, buy dugg kaso buy génn di faatu.
Mais Njaga bu njëkk médecin amul woon, yi ma gis amul woon, mais da nga daan def lu bon ba pare nga xam ne nit ñi xam ko. Ngay wéeru ci miir yi dox ba dee te kenn du la laal.
Lay dëgg la.
Parce que kersa moo lay rey.
Doy na waar.
Xam nga tey ni ma gëjee ci sa rajo bi, mais li nga ubbee nii moo tax ma gën a dugg.
Doy na waar.
Maa ngi leen di gërëm baax a baax, di ñaan Yàlla ñu Yàlla dafa jàmm te procureur de la République. Alamaan bi mu alamaan xale bi naqar na ma ba ca kanam Yàlla. Parce que li mu def nii day yàq éducation bi. Te yeneen gone yi bëree bëri ñu ngi préparé pour reprendre parce que def ko parce que du wàññi dara. Amul benn condamnation. Heure bu ñu ko tëjoon 100 millions ba pare tëj ko 20 ans. Ay publicité ko ci rajo ak télévision yëpp bala nga ko defati Njaga da nga ko waaj.
Doy na kéemaan.
Jërë ngeen jëf.
Jazakallah. Waaw kay, Mor Ñang Mbacke Bari nee na léegi xaw ma ndey ji réew ko waxeeti, waaye ma ngi noonu 88 628 14 14 si la ñuy àndee. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Waa ko baax.
Alaaji Samba Diop.
Alaaji, maa ngi lay siyaar bu baax yow.
Na ngeen def?
Ah, tabaarkàlla, liggéey bi de rafet na lool, waa Masalik niñ ko defee.
Waaw, moom day.
Waaw.
Moom day nañ gën a santaat rek sëñ Muntaxa rek, ñaanal ko mu yàgg fi rek te wér.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, na ko def ndax moom daal li ngay wax ne journée nationale boobu nga doon wax. Daa mel ne defal na la ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, journée nationale ñaan googu. Defal na la ko ci biir réew mi ak diaspora beeg yëpp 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 yëpp. Nañ ko ñaan mu yàgg fi rek te nit ñi nag xam ne ñaan rek ko fi génne ak li docteur yi kii donc moom daal loolu yomb na. Wax dëgg na ci góorgóorlu rek.
Vraiment vraiment.
Li nga ubbee tey nag moo tax ma dugg sax. Waaw. Réew mi moom dañ koy foyee. À tous les niveaux nag, à tous les niveaux. Te waxante wuñu dëgg. Waaw. Waaw, muy niveau pouvoir, muy niveau ak keneen ku dul pouvoir nekk di wut pouvoir ak yëpp, ñoom ñëpp ci bokk yem.
Dëgg la, dëgg
dañ koy foyee rek, lu leen arrangé rek la ñuy wax. Waaw.
Doy na waar.
Waaye lu ñaawee nii koo xam ne waxuma la ci réewum lislaam, nga sol yëfi jigéen.
Waaw.
Dugg ci foo xam ne waru faa dugg di da nga yàqal ay milliers milliers de personnes. Yàq jikko yi, yàq lépp.
Waaw.
Ana Jamra, ana ñeneen ñi. Ñu doon ñuy kaas loolu.
Waaw, mais ana yéen ñooñu, ana ngeen, ana police, ana gendarmerie?
Dama la ñoom ñëpp laa wax.
Ñoom Waaye ñoom de def nañ li ñu war a def ba jébbal ko.
Dama la ne. Jàpp nañu, yóbbu nañu. Bi ñu jàpp yóbbu war nañu cee teg loo xam ne leçon bu exemplaire la boo xam ne kenn dootu ko xalaatati.
Booy de
waaye buñ ko banaliser nii ba pare tëj ko ay 7 jours mu dem mu génn ci site yi ak rajo yi di wax ñu koy
ba pare ñun ñi ñu dem jëli ko nag, ñun waa IGFM ñoo dem jëli ko.
Naan ko yaa yor bës bi. Man daal damaa waaru rek.
Non, non, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux.
Lii doy na waar.
Nanu góorgóorlu, am na ci yoo xam ne ça ne doit pas passer.
Doy na waar.
Nan ci taxaw teg ci suñu tànk. Waaw. Waaw, réew mii. Réew mii, réewum lislaam la. Waaw, réewum diine la. Nan ci góorgóorlu. Sinon rek lépp dana yàqu. Waaw.
Macha Allah.
Te ni nga ko waxee nii noonu la. Fi mu nekk keneen da koy daal di defaat, keneen daal di koy defaat, keneen dañuy wujjante, xale yi dañuy wujjante.
beneen booy Alaaji Samba, beneen booy bu gën a garaaw bii mooy ñëwaat.
Ñuy wax nan ko yërëm ak nan ko nangam, nan ko kii ak muy wan a wax di wax di kii yooyu. Ñu ngi leen di siyaar kon àjjuma ju neex rek.
Jërëjëf. Ma ngi noonu de, xam naa de wax ci sa bopp nag metti na de, waaye Ablaye Diop, waa IG, ñun waa IGFM daal. Mais seen réaction bi ñoom dañu xanaa bi xale bii dem di jëli booy bi, xanaa tàgguwu leen. Waa rédaction ba laay wax, rédaction IGFM ba am ñoom bës boobu la ñuy wërloo gone yi. Ah, loolu de war na koy xalaat nag. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, tabarkalla. Xam nga boo yoree doom yu toll noonu vraiment, xale yi di def lii ñu di bàyyi leen ci rek. École bi moom daa yàqu, njàng mi daa yàqu yaxet yaxet. Ren jii li xew ci école musu cee xew ba àdduna sosoog tey. Xam nga ni Ablaye Diop ngañ jaañ mee sa ngañ jaañ mee fi ne nii tiit nga ci moom, parce que booy ñëpp am téléphone dinañ seetaan booy bi daal di ni non, booy bi technique bi moo xaw a non, dañ naan technique bi moo xaw a des. Ñoom tam créer technique bu gën a garaaw boobu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi Seck, ñu ngi ziar.
Kooku?
Man na dama bëggoon lem tur bi, waaye ab géyeen laa nag, maay seen buur. Seck Seck. Ñu ngi rafetlu bu baax, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Rafetlu bu baax a baax émission yi, macha Allah, di ko déglu àjjuma saa yu ñu ko Yàlla may rek ñu ngi koy déglu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Man nag fi nga commencé tey nag, tey moom vraiment sama xol moo metti daal. Mooy li nga wax nii rek. Man démb bi ma ubbee internet gis xale bi ñu teg ko photom di leen def vidéo, man dama tiit. Man Yàlla dafa may ñaari doomu jigéen, ku mag ki déwén lay def terminal incha Allah. Man surtout internet yu bëri sax dama leen di ko tere fii, mais xam nga xale yi rek mooy loolu, mën nga tere fii ñu génn dem def leneen. Mais entre ñoom dañuy waxante, mën nañu kii, ah gis nga diw lii te def na lii kii nekk, mais la preuve barke démb BFEM bi am na benn xale bu jigéen moo dem kii tantam.
Seetal loolu.
BFEM Tambacounda wax nañ ko ci presse bi.
Moom kay day répété wu, affaire yooyu day répété wu. Day répété wu.
Léegi yow mi am sa njaboot da ngay tiit sax. Parce que yow léegi mooy loolu daal, comme li ngeen wax rek, promotion lu bon rek lañ fi nekkee Sénégal.
Musiba la, musiba la.
Surtout lu mel ni njàng nga xam ne.
Te nag soxna si boo ko jàngatee lépp a ngi ci biir. Doonu góor jigéen a ngi ci biir. Maanaam li xale bi def ak ngóor jigéen a ngi ci, cambrioleur a ngi ci. Cambrioleur a ngi ci.
Yow kay moom wax nga lépp.
Sàcc a ngi ci. Kidnappé doomi jàmbur yóbbu ko ci auberge a ngi ci, ndax wax na ko ci biir.
Dëgg dëgg.
Yooyu yëpp a ngi ci biir.
Man kii vidéo bi seetaan, man dama gis titre bi rek dama tiit, man seetaan ma ko sax. Bëgguma sax fu mu koy seetaan.
Waaye kenn du nun nag, kenn du nun waa IGFM.
Dëgg la.
Nun ñi dem déplacé wu Dakar dem ba foofu dem jëli ko, kenn du nun.
Vraiment promotion te li ci ëpp nag internet ñooy gën a def promotion yu bon yi rek di ko jàllale en boucle vraiment.
Doy na waar.
Jërëjëf Seck.
Dëkk waa kay bokk mi maa ngi.
Allahu akbar jalla zaatan.
Maa ngi ciy ziar waa Jurbel tey songu naa leen. Aji Ndey Ba, aji Ndey Ba, maa ngi lay ziar yaay Maam Benn. Aji Ndey Ba bu yaay Maam Benn bëgg loolu yonent bi comme ni Xaar Faal mel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aji Xaar Faal mu Alaaji Mara Dieng, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa ku baax.
Aramayni sarifayni yaa leen gën.
Ndeysaan cey Pape.
Aramayni sarifayni sarifayni yaa leen sarifayni aramayni.
Ndeysaan.
Aramayni sarifayni na bennu gën.
Du moroomum kenn.
Soxna maa nuy wax.
Allo. Ay waay Pape sama xarit ba waay. Dog na, xam naa ni kooku na ma bind message ndax moom dafa yor privé. Ngay bind message ndax téléphone baa nga nekk na le, maa ngi koy seen waaye mënuma koo jël. Tabaarkalla di ziar sama baay Cheikh Ahmadou Ba, Cheikh Alhaaji Ahmadou Ba, maa ngi lay ziar bu baax, xaritu sëñ Blaat boobu, bàyyi maître Lika Ba ak Lalla ak Manaar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa ku baax waa kooku.
Serigne Diom Ndiaga.
Na ma naa la waay. Ndeysaan ndeysaan, ay jamono bu ma leen xalaatee yow góor ga ca Yoof.
Wallaay ndeysaan.
Mi daa wax na réew mi am na jàmm, yal na Yàlla dolli jàmm.
Wallaay ndeysaan, Diouf normal.
Yal na ak Diouf normal ndeysaan ah.
Wallaay ndeysaan.
Ak ndeysaan bu ngeen mosee woote ci Njaay dose ba ni damay nëbb tur yi mu la mbaa jàmm dong nga nar a wax.
Waaw ndeysaan ndeysaan.
Yal na Yàlla yërëm leen. Yal na Yàlla yërëm leen.
Yërëm gërëm ko. Alaaji Njaga, ñi faatu ñëpp lay julli, Yàlla leen saa borom yóbbu ci maqaamay Seydina Muhammad Rasulullah.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, tey Njaga, wax dëgg Yàlla émission bi yu bëree bëri jaar nañ ci, am na solo, waaye boobu tey ba mu daa daw sama yaram bi nga doon def ci fajar gi.
Ndeysaan ndeysaan.
Ci doomu sëñ Maxtaar Seck bu Mboro.
Makhtar Seck Mboro ndeysaan, Moustapha Seck.
Démb laa ko déglu, déglu ko tey ci suba digaat ngeen ko.
Moo gën a garaaw baay bi de.
Xam nga doon sa baay ak xam nga doon sa baay ak doon sa baay am na lu leen warale.
Wallaay ndeysaan.
Moom nag doon na baay ba, Yàlla na ko saa borom yàggal suñu kanam.
Ba pare dolli ca leneen lu baay ba amul woon ndax dafa jàngal Alxuraan.
Mo foofu laa waxee di.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Xam nga ak xikma ak sarixa boo leen boole.
Waaw walaay.
Loolu yi wayka ba lëg ak jaar ku leen boole yaa am xorom.
Wallaay dëgg la.
Waaye moom boole na leen, Yàlla na ko fi saa borom yàggal te gën koo wéral.
Tabaarkalla.
Aar ko ci seytaane.
Alhamdulilah.
Loolu rek daanaka tey wax dëgg Yàlla gërëm la, sant la ngay taxawoo borom xam-xam yi leen feeñal.
Ndeysaan.
Yàlla na la ci Yàlla fay lu kawe sa njort.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, di gërëm it oustaz Mor Thiam moom itam, wax dëgg Yàlla ci bi muy boo jàllee moom itam bu ñëwee moom itam day lu am solo moom itam.
Tabaarkalla tabaarkalla.
Waaw, kon daal nanu ñaan Yàlla rek suñu kilifa yi dina yàgg fi, rawatina sëñ Muntaxa.
Waaw ndeysaan.
Ndax moom xam nga mbanaat moom du nàmpal.
Waaw. Day xool doom ya rek Ah ndeysaan.
mu regg. Waaw, ñu regg.
Ah ndeysaan.
Moo tax sëñ bi daal yërmande yu doon def ci nun, man fi ne maa ngi ne cocc ci biir, xam naa ne man feebar ko def moom.
Ndeysaan.
Feebar.
Wallaay Ndeysaan.
man tàggoo na maa feebar baay. Tàggu man Diop Ndiaga, man Diop Ndiaga nii.
Ah.
Man de ko yaay sax feebaru ma saay bokk duñu feebar.
Tabaarkalla.
Ndax xool bi nu xool sëñ Muntaxa xool ak bi nu ko xool.
Ndeysaan, ba pare ñaan ñaan gu daw yaram nag, ñaan ñaan gu daw yaram. Waaw.
Wallaay wallaay.
Ñaan gu tege ci yoon. Diop Ndiaga, xam nga léeg-léeg nit ñaan Yàlla.
Ñaan rek ma ne sëñ Fallou ñëw na.
Ma ne léeg-léeg nga gis nit ñaan Yàlla rejeté ñaan nga fa parce que façon bi mu ñaanee la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ndax kennal Yàlla, kennal Yàlla daa war ñëpp.
Wallaay dëgg la.
88 628 14 14, Diom Ndiaga ngi noonu dog na tabaarkallaahu di ziyaare ñi waa Mbuur nag, du ma leen fàtte Mouhamed Teranga, du ma la fàtte Thierno Diop, Baye Buubu Ngom, Mouhamed Mbaw, Mouhamed Mbaw mu Cubb Gueye, Alaaji Cubb Gueye, xaritub sëñ Ahmadou Makhtar Mbacké bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal. Barthélemy, maa ngi lay ziar. 88 628 14 14. Waaye di ziar soxna May moom sëñ Abdou Lahat, di ziar soxna Kinne moom sëñ Abdou Lahat, di ci ziara bu baax nag Binta, soxna Binta, Adja Binta, Binta Gueye naa aji Sekk day maa ngi koy ziar. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Lamine Gueye, Maka Bira Gueye.
Waaw Lamine, na nga def?
Sant bu baax, mbaa yaa ngi am tawfeex?
Ah, maa ngi koy jéem, maa ngi sant de moom.
Yal na Yàlla defal la ko.
Alhamdulilah.
Defal ko jullit yëpp.
Na ko Yàlla boole.
Di ñaan ñaan yi ñaan ci réew mi, yal na ko Yàlla nangu.
Amiin ya rabbal alamin.
Yal na fi Yàlla jële mbas mi.
Amiin ya rabbal alamin.
Ba faw di jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin ya rabbal alamin.
Di nuyu ñëpp nag waa Maka Bira gi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Ay defal sama soxna Adi Sall. Di nuyu Coro. Di nuyu Mati. Di nuyu Maam Jaara. Di nuyu ñëpp rek, ku lu ko nekk Màkk rek ñu ngi lay siyaar. Pape commissaire, maa ngi lay siyaar bu baax. Madior Diak sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi lay siyaar. Di siyaar Madior jëmb, di wax rek ci réew mi nag moom ñi ko yàq mooy nit ñi dañuy def loo xam ne dëli passé wu ko. Ñu di ko accal wala di ko wutal xaw ma loolu gone yi wax bës la xaw ma.
Ah, doy na waar de moom.
Billaahi, réew mi ñi ngi koy fowete, réew mi dana yàqu, ñu ko yàq nag ñi ngi ci kaw.
Doy na waar.
Su ma bañul woon ku ma mere, mën naa laa limal kilifa yoo xam ne ñi yàq réew mi ci lañ bokk.
Déet déet, bul tudd, bul tudd moom kay. Neel ma ngi ci kaw rek.
Xalaatuma ko.
Neel ma ngi ci kaw rek ndax damay bañ
ñi ko yàq ñi ngi ci kaw.
Waaw ngoog.
Damaa dem ci genn kër fekk benn xale di xaru, ñu ma ne leen lu muy xaru, ñu ne ñu ko jox portable. Man leen su màggee soo amul portable rek rey nit wuti portable wala mu sàcc.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la nga wax.
Yow sa doom di xaru, doo ko jëlee ci li mu nekk, xanaa da nga koy bàyyi naan diw de day xaroog, diw day def nangam ak diw day def nangam.
Waaw.
Yal na Yàlla dolli ñu jàmm.
Waaw, yar moom ku koy def te nanguwoo yorub yar.
Billaahi.
Du yaru de.
Oustaz. Réew mi bu fekkee ne yaruñu gone yi, di nga fi dégg loo xam ni Ba ñuy dee ca suñuy maam dootuñu ko fàtte.
Baax na.
Man maa la wax lii, man Guèye.
Baax na, baax na.
Nit ñi jara ñoru leen ci àdduna léegi lu dul jubadi ak xaalis moo leen ñor.
Ñëpp nag, ñëpp nag laa la wax.
Alal dong, alal rek, alal rek, kenn jëlatul say responsabilité.
Ñoo koo fi gis. Alal la tax muy daw, waaye du mbokk, du xarit, du doomu ndey, du dëkkandoo, du ku feebar.
Billaahi dëgg la.
Lu leer laa lay wax nag man.
Billaahi li ngay wax dëgg la.
Kon maa ngi lay siyaar tey jéggalu ñëpp, xam naa ne kàddu yi dana am ñu mu tuuse, waaye nag nañ ci jàpp rek.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye.
Yàlla dolli ñu jàmm te jéggal ñu ñëpp di jaay na Mustafa
sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Guèye, jërëjëf. 88 628 14 14, mbokk yi, ñoo ngi ànd ak yéen ci RFM, tabaarakallaahu, di ci àndandoo ak yéen. Pape Moussa, yow xanaa yëgoo li xew? Maa ngi nii di ci rajo bi. Waaw kay, tabaarkalla, Alaaji Kabir Seen boobu de am na solo. Damay ànd ak yéen rek ci 88 628 14 14, ci la ñuy ànd.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga neel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa
Ma di ci ziyaar bu baax a baax nag waa kër Alaaji Ngalgu Njaay Tiwaawan.
Yàlla dafa
Alaaji Seex Njaay Ngalgu, Alaaji Papa Njaay Ngalgu, Alaaji Ablaay Njaay moom Sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Alaaji Ablaay Njaay moom foofu laa koy jëme, moom kenn la ci Al Amin. Noo ngi koy ziyaar te di ko ñaanal Yàlla. Ablaay Njaay, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waa ku baax.
Na ngeen def waay, Cheikh bi?
Yàlla na Yàlla dolli.
Man la Baye Fall, Baye Fall Macoumba Diouf, docteur Macoumba Diouf.
Waa docteur moom ne ko mere naa ko ndax gëj naa koo dégg.
Mi ah, xam naa mi ngi lay déglu sax de.
Ana waa dëkk ba?
Ñëpp a nga fa, ñëpp a ngi cay jàmm.
Macha Allah.
Waaye mi ngi digal gaa yi rek nañu ñàkku.
Ndeysaan, waaw, ñàkku de mooy waaji de.
Moom ne waaw, mu ne daal moom. Na ñëpp ñàkku ji rek.
Waaw.
Waaye Te woowewu ko de moom, boo waxee mu ne ñëpp nañu ñàkku.
ñàkku ji rek de.
Ñoom cuun ak ñoom ànd la, ñoom ñëpp ASC sax bu ñëwee dañ ne ñoo leen ngeen ñàkku. Ñoom bàyyi moom, wax dëgg Yàlla. Man nañ mat nañ ko ñu mat nañu kilifa. Wallaay.
Waaw.
Maa ngi kontaan nag.
Jërëjëf, bëgg nañu.
Baax na, jërëjëf.
Nuyu ñu ñëpp, tabarakallahu. Kooku docteur Macoumba Diouf, tabarakallahu, bu baax mi, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Waaye nag di ziyaara bu baax Ndey Maguette Thioune, Ndey Maguette Thioune bu princesse, maa ngi lay ziyaara aji Ndey Maguette, ku baax la. Mook Adja Kiné Thioune moom Serigne Mbacke Mouhamed moom Xaadimu Rasuul mi, noo ngi lay ziyaar bu baax a baax, di ziyaar nag sunu bàjjan ba bu baax a baax, Adja Moomi Kebe la jili ña ngay wax loolu. Bàjjan, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, ajaratu Moomi Kebe mu si yëpp, maa ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal Yàlla. Di ziyaar bu baax sama yaay Adja Ayda Xulle, Adja Coro Sarr, du ma la fàtte, maa ngi lay ziyaar, bàjjanu Mbay Njaay boobu. Waaye maa ngi ziyaar nag Amina Jaw, Amina Jaw, maa ngi lay ziyaar. Mbore léegi yaay sama xarit, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, di ziyaar Adja Xadi Njaay, yaa Kuro Jon ak Lamine Gueye. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man la góor gi Alsaan Ndiaye bu Dogaar.
Ñoo ngi lay ziyaar bu baax, Njaay.
Ñu ne ziyaara jërëjëf.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kontaan si yow lool, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Émission bi ngay traité tey daal, vraiment nekk na loo xam ne man dem si dëkk bu kontaan. Ndax ñun mag yi, def nañu école. Def nañu cité. Mais musuñu am lu musuñu def lu li xale yi def tey tey tey. Ñaawteef bi am. Ba vraiment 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 góor di déglu en jigéen di def ay composition bac.
Waaw.
Mu nekk na loo xam ne lu ñaaw la.
Doy na kéemaan.
Ku ko rafetlu, ñaaw na trop fu mu egg.
Doy na waar, doy na waar.
Man li ma si gën a naqari moo di ne kii waa justice ñoo waroon def seen liggéey bu mu war, def nañ ko naam, mais des na, des na, des na lool.
Moom kay doy na waar.
Parce que ça pousse les enfants à récidiver. Parce que internet bi moo yàq lu nekk. Parce que xale yi, lu ñu ñemul woon, xale yi ñeme nañ ko. À cause de l'internet. Donc moi je pense que il va falloir que état bi sévir. Parce que lii c'est trop, c'est trop. Ñaaw na ñaaw boo xam mag yu mel ni ñun, ma am 75 ans, ma gis yenn yoo xam ne vraiment ñun ñëpp ñu ko woon def. Wax dëgg Yàlla, mag yëpp war nañu yëkkati seen kaddu, ñu wane lii dafa war a dañ. Dafa war a arrêté. Wax dëgg Yàlla, ñaawte bu mu am daal, wax dëgg Yàlla, man kontaan naa lool thème bi nga wax tey.
Yàlla Yàlla sàmm la. Yàlla Yàlla jàppale la bi jaay Nabi Moustapha. Tabarakallah, merci beaucoup.
Jazakallah. Waaw kay, ma ngi noonu. Waaw, école yu jëkk yi noonu lañ daan def, noonu lañ daan yare. Boo demee Ngaay, suñu dëkk boobu, Maguette Wade maire, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar góor a jiite. Waaye boo demee Ngaay, suñu dëkk, école yu jëkk ya fa nekk, ay école 4, école ñu ndeysaan jàngalekat yi ñoom Moussa jiite, Moussa Bari, Moussa Ngom, bàyyi Ablaye Ngom mii ba mu am Moussa Ngom ma école sëñ Cheikh Mbacke ba moo fa nekkoon. Ablaye Ngom, colonel Ablaye Ngom, nga xam ni colonel lu douane la. Moom sa magam laa doon àndal, Ibou Ngom, ndeysaan, magam lañ daan àndal, ndeysaan, Ibou Ngom. Moo tax léeg-léeg mani léeg-léeg nga gis kook day xale lool, ñu takkal ko garaat yu bari lool, buñ ko yarut comme ni Ablaye mii mel, nga xam ni dara du ko yàqal kurusam. Ablaye Ngom, yar am na solo lool, yar am na solo lool ci nit. Waaw, yal na Yàlla dolli leen i ndam. Di ziar colonel Baas, du ma la fàtte, maa ngi lay ziar bu baax. Waaye nag du ma fàtte nag waa tribunal bi, Met Baro, Met Baro, du ma la fàtte, bu Aïssata Tall Sall, sama xarit boobu. Di gën a ñaanal rek maître Khassim Touré manu boole woon, yal na Yàlla yeesal yéen ma dem. Démbale, président Démbale, du ma la fàtte, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla ak mboolem ñi ne ci tribunalu Dakar rek. Noo ngi leen di ziar, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Di dugg nag kër Alaaji Mansour Mbaye, di ziar Vieux Mbaye, di ziar Mbaye Diop, di ziar sama baay Mansour. Takk gi yal na ci Yàlla def ndam. Sopaar, Sopaar sama xarit bi, takk gi yal na ci Yàlla def ndam, ndax Mansour da doon maye, da doon foofa laa gise kuy maye jabaram, jëlaat soxnaam su ndaw di ko mayewaat. Ab sëtam la doon maye, ndeysaan, Alaaji Mansour Mbaye. Sama yaay ma jigéen, ma jigéen mu baax mi, yal na Yàlla jaañ, yal na Yàlla yàggal la te musal la ci ndok. Aji Mari, Aji Mari nag tey moom yow laa jagaleel ziar bi lépp, yaay borom. Aji Mari bu Mbay Diop, maa ngi lay ziar bu baax tey ñaan Yàlla dolli la ndam. 88 628 14 14. Xam naa nag Adja Khady Diop Sow ak Ismaïla sama xarit boobu, yal na Yàlla dolli na Alaaji Adja Khady Diop Sow bu Wakaam bu Baye Mor Diop.
Xajuloo fen ci ñun, ci jil ñu sa yoon yi di ñu ommat ñu naan kondam.
Kondam ba ca ndam ya am na ku doon yëngu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bëgg ceeb.
Kooku?
Maa ngi lay ziara.
Kooku kan la?
Modou Gueye la.
Modou Gueye ba Kër Massar.
Waaw.
Yow ni nga ko waxee sax daa jékki, waaye ndeysaan as maa ngi as Fall, maa ngi yëgg way juróom woowu wàcc, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ba pare mu doon tudd, woo na ma sax, waaye booba xam nga damaa am ci yeneen.
Waaw, mercredi bi, waaw.
Wallaay ndeysaan, yal na Yàlla yàggal ko.
Waaw, ñu ngi, waaw, Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, macha Allah.
Njaboot gi
xale bi gane jamono, Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax, mu dund ba fekk njëriñam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di jaale sunu xarit boobu noonu ñuy wax ñaatam ba. Wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan, ñaatam ba ko baax.
Xaritu ñëpp la yëg.
Yéen waa génération bi moom, génération bi moom ñaatam ba dafa leen a gën a bëgg yéen.
Waaw, daf ñoo bëgg, macha Allah, am fu mu ñu teg.
Xam naa ci lu
incha Allah rabbi dina njëkkati sunu tànk ànd ak njiit li président, ñu dem fa jaale ji ko bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ndax ñaatam moom lu ñu def si moom rek, maanaam moo ñu moom da ko leble daal. Maanaam moom daf ñoo bëgg, macha Allah, am fu mu ñu teg lool. Suñuy réunion comme ni ñu fa doon dafa ñëwee comme ñëpp, mais da daan ñëw di ñu dolli xalaatam. Kon ñu ngi koy jaale ci turu génération Futurs Médias yëpp, di ko bokk ak moom naqar bi. Te xam ne nag bu suñ borom soxlaa rek, jaam bi day ñàkk, ndax Yàlla suñ borom ku mu bëgg rek lay jël. Waaw, ku baax it da lay jël yóbbu. Ndax loolu la njëkk a bind ni dund. Kon ñun nañ jàppe ne bis dina ñëw, kenn ku ne dinañ la takk ba nga dëgër, dugal la ci biir kàmb gi. Kon Yàlla nañ Yàlla fekk rek bis buy ñëw, xiir ñu ci lu baax.
Amiin yaa rabbal.
Li ngay wax sànq it mooy ndaw ñi. Man li may wax chaque jour, ma ne xale buy seetaan dara. Am na film yoo xam ne dama ko doon gis ci télé bi, su ma ñëwee sama jarbaat yi man leen arrêté leen. Ndax li tax ma naan leen arrêté leen mooy film boobu la ma say gis. Am na xale yoo xam dañuy jàng te 12 at lañ am nii. Ñii ñi ngi am ay ñii amaguñ 18 ans. Te kooku bu seetaanee loolu ba egg benn moment bi ak fi jamono tollu tey, day jàpp ne loolu mooy dëgg. Moo tax kilifa yi nañu suñ papa yi daan surveiller ak suñu yaay yi, ñu leen fi bàyyi ci kër yi. Léegi boo xoolee kër gu ne, soxna yi dañuy xëy liggéey, borom kër bi liggéey, mindaan mi nga leen di bàyyal, amaana duñ teg mbindaan mi fenn. Kon lay jubbanti xale yi day xaw a doon tuuti luy jafe. Kon il faut waajur yi farluwaat ci gone yi, tegaat leen fi yoon.
Macha Allah.
Ndax xale yi ñooy doon xale tey mooy doon magum ëllëg. Koo xam nag bu ëllëgee Yàlla mën na dogal nga dem université war a jàngal ay doomu aadama, fekkee yow dañ laa xam ci njublang wala ay tappaleeg trian, boo ëllëgee boo jàngalee ay xale loolu.
Kii de du jàngal sama doom kii. Kii de lu kii def na loo xamee ni moom du ma ko nangu mukk mu jàngal sama doom ëllëg.
Àdduna lu si waay di def daal, Booy boo nga xool li ngay def ndax lu rafet la wala lu baax la, surtout ndaw.
Xalaatuma ko.
Bul xool sa bëgg-bëgg. Man li ma ci gën a métti mooy ndaw si ki ngóor si as bi ñu ne moom la am.
Ñu ne daa am ab coro, coro si la doon dimbali pour loolu. Xam nga yooyu noonu. moo lay wanal ne àdduna.
Loolu weddi na ko sax Loolu weddi na ko sax, waaye man yooyu yëpp ñoruma. Xam nga lu ñor?
Waaw.
Premièrement, waa IGFM ya fa dem di ko jëli.
Waaw.
Di jaay buzz.
Waaw, non, loolu moom bari na fi. Moo tax ñu bari di def yenn yi.
Non, mais ñoom dañoo war a dépasser loolu, parce que ñoom am nañ crédibilité, site bu mag lañ, dañoo aju ci télé bu am solo.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu moom wér na.
Ñun warunoo dem di jëli booy bii, parce que booy bi xel mee gudd te ñaaw.
Waaw, xel maa am na ñoo xam moom seen xel dafa gudd te ñaaw, li ñuy lal ak li ñuy xalaat. Maara dem.
Ana Rosa ngi
Mais daal waaw, jërëjëf, maa ngi koy fay moom it, sama xarit bi. Waaw, Ana sama waay la. Jërëjëf, kontaan.
Modou Gueye, waaw.
Waaw, jërëjëf Ana, kontaan naa, maa ngi koy nuyu bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw kay, ma ngi noonu mbokk yi daal. Man xam naa ni waxtu waa ngay mat. Man nag xam nga nii laa xaw a mel. Mara Dieng, maa ngi lay ziar. Mara, baal leen ma de, tey de moom suñu kaw lanu laa dal, ndax nag wax dëgg Yàlla yii nag Mara war ngeen ci dem ci site ba ak ca télé ba ak yooyu ñuy fexe ba, parce que lii tam ku bëgg a defal sa njaboot doo ko def. Alal jëru ko, xaalis jëru ko, dara jëru ko. Kon waa IGFM, crédibilité bi baax na, am ngeen ko, na mature leen ba lu ngeen di jox askan wi bu mu doon affaire buzz rek. Affaire buzz moom ma ngi noonu rek. Waaw, coow lu bari li, indi leen qualité. Qualité mooy parce que ndaw si bi mu ñëwee toog ak xale bi, li mu ko jëkk a wax rek, fan yi yaa ŋàbb buzz bi. Loolu mooy lan? Yow demal jëli ku am kile, waaye yaa ŋàbb buzz bi. Man xaw ma kan la, waaye bu ma gisee dinaa ko woo ni ko boo lëgee bul demeeti di jëleeti lii. Su ko defee booy bi, xam naa ni moom loxo yu guddi yi ko génne. Man bu ma doon ministre de xaw ma lan l'éducation, xaw ma info kan ku yor njàng mi, buñ ma nee naa génne booy bi, damay démissionné. Billaay, damay démissionné. Booy bi xel mi gudd te ñaaw nii, musiba la, musiba la cim réew de. Booy bii dina def leneen de, cambrioleur la. Non, booy bi dafa cambriolé. Yow, cambriolé bu garaaw, dem sol yére jigéen, dugg ci biir, def ay affaire am nangam nangam, ba pare ñu bàyyi ko muy kile. Te daf nee na dafa malin, dafa jàng, dafa am xam-xam. Yow bàyyil ngay njaañ mu seetaan booy bii rek. Ah waaw, baax na, réew maa ngi noonu. Ana Rosa? Fàtte naa na ma ko doon waxee. Ana Rosa, na nga def? Waaw, looy.